Léegi ñu ñëw expliquer leen ni ñuy installer application Stop Paludisme bi. Lien bi par WhatsApp lañ leen ko yónnee. Léegi dañ leen di woon ni ñu koy utiliser. WhatsApp bi ngay dugg, après lien bi moo nekk nii ci discussion bi, nga bës, après nga télécharger. Ñu xaar tuuti mu pare. Bu paree nga bës ci téléchargement bi, mu indil la tableau bi, nga bës installer. Ñu xaar mu pare installation bi. Ok, après ñu bës ouvrir, mu ubbeeku. Application moo nekk nii. Après dañ leen di jox kii identifiant yi ak mot de passe bi, ngeen mën a connecté wu, dugg am accès ci kii bi, application bi. Voilà, boo duggee ci application bi nii la mel. Cinq boutons la am. Bii pour ajouter une nouvelle maison, mooy benn ajouter, mooy dugal benn kër. Bii pour modifier, bii mooy dugal ko ci serveur bi, bii mooy exportation, mooy partager ko ak kii ak man wala ku la jox numéro WhatsApp mën nga ko jox. Léegi pour ajouter nag, fii la ñuy ñëw pour dugal benn kii information ci application bi. Léegi village, turu dëkk bi, fii ngay njëkk ñëw nga bind turu dëkk bi. Par exemple ñu def Dakar. Bu dee dëkk bi, village bi Dakar la tudd, nga def Dakar. Nombre de kër, nombre mooy numéro kër yi. Kër gu nekk dañ koy jox benn numéro, 1, 2, 3, ainsi de suite, ba kër yi nekk ci village bi yëpp jeex. Ok, léegi ñu commencé par kër 1. Léegi ñaata moustiquaire ñoo nekk ci kër googu, moom ngay bind fii. Par exemple 5. Bu dee 5 moustiquaire nga def 5. Est-ce que am na ñu dee ci amoon paludisme ba gaañu ci kër googu? Bu dee oui nga def nombre bi, bu dee non nga def 0. Léegi description bi, mën nga fi def état des moustiquaires yi nekk ci kër gi, mooy moustiquaires yi fa nekk, est-ce que yu baax la ba léegi wala baaxatuñu. Léegi man mën naa fi def moustiquaire vieille par exemple, mooy moustiquaire yoo xam ne baaxatuñu. Léegi boo paree fii nag, nga doog a ñëw ci membre famille ni nga koy dugalee. Fii ngay bës ci plus bi. Boo ñëwee nga commencé par chef de ménage bi. Fii masculin la, nga bës fii mu dem masculin. Bu dee ku jigéen ki nga commencé aussi, mën nga bàyyi féminin bi. Léegi boo commencé masculin nii la. Femme enceinte bi doo ko laal moom, bu dee góor la. A eu le paludisme, ndax moom amoon na paludisme ci année bi romb, mooy at bi daaw? Bu dee oui nga bës fii, bu dee non nga bàyyi ko nii. Est-ce que moom mu ngi nelaw ci suufu moustiquaire? Est-ce que moom takk na sànke ci lalam daal? Bu dee oui nga bës fii, bu dee non nga bàyyi. Est-ce que moom dafa feebar fi mu nekk nii? Bu dee oui nga laal, bu dee non nga bàyyi. Atam moom nga bind ko fii, par exemple 25 ans nga bind. Léegi description, mën nga fi def turu nit ki, nga def fi turam. Bu jeexee nga bës enregistrer. Après nga ñëwaat ci beneen membre famille bi. Nii ngay toppee ba membre famille bi yëpp jeex. Léegi bu ñu jeexee nga dem ci beneen kër. Avant ngay dem ci beneen kër nga enregistrer. Nga enregistré nii, gis nga deux personnes laa am. Léegi mën nga enregistrer fii. Boo enregistré day ñëw automatiquement fii nii ci flèche bii nga xam ne chargé sur le serveur la tudd. Mais bii avant ngay chargé nag, da ngay exporter ba pare. Bii ngay njëkk a bës pour envoyer ñu ko par WhatsApp wala par mail. WhatsApp moo gën a simple. Nga bës WhatsApp bi, nga xool sama numéro, yónnee ma ko. Après naa leen yónnee sama numéro bi yëpp. Boo ko envoyé nii ba pare, léegi mën ngaa ñëw ci application bi nga doog a chargé bu la neexee, wala nga bàyyi noonu rek. Après nga commencé waat. De préférence li ñu bëgg mooy zéro bi, boo demee ba am fi 10 nga exporté yónnee ñu ko, parce que moo gën a wóor balaa muy am beneen anomalie ñu perte ci données yëpp. Voilà, c'est tout. Merci.